Ñi ngi ñaanal sunu frère boobu Idrissa Gana Gueye, footballeur la de, waaye man de naw naa ko torop. Ku xool jëmmam da ngay xam ne kii ndaw la, ndaw la. Waaye man gis naa ne réussite ne ci àddina tey loo xam ne jaadu woon na ñu tappal ko garab, ndax li mu rejeté yombul. Te dund ba mu nekk di dundit ku amul dara daray valeur mënoo jéem a bañ li mu doon bañ. Waxuma bañ ko, jéem ko rek sa xel du ko daj. Fokk am tuuti lu ne ci yow lu jiitu woon démb loo xam ne mi ngi tàkk te fayagul. Moo tax nga mën jaxasoo foofu tubaab yi ay ati at yoo xam ne te terewul ba léegi sa biir am luy rejeté mbon yooyu. Te montant secteur bi mu nekk di football, ay moroomi footballeur ña nga fa ni moom, ñenn ñi toll ni moom, ñenn ñi ëpp ko ay at. Biñ leen solloo ay mayo góor jigéen dañ ko sol te amuñ benn problème, amuñu benn problème. Te ñoom ba léegi xëy na ñenn ñi ay jullit lañ, ñenn ñi ay chrétien lañ, mais amuñu yëg-yëg sax biñ leen waxee sol leen mayo bi, jël nañ sol dem football dem ñibbi dem seen yoon. Mais lu tax moom mu am benn réflexe ne lii duma ko laal, wala lii jaral na ma ma porter malade ma toog. Waaw, gis naa benn tubaab di ko clash clash yu métti ci benn interview naan dëgguwul parce que bee passé dafa waxoon ne woy dama feebar, xaw ma dafa malade, xaw ma porter malade ak yu mel noonu. Loolu mooy aada ci nitu Yàlla. Yonent Yàlla Ibrahim lan la waxoon? Inni saqimun. Bi ñu ko bëggee forcé yóbbu ko ci xërëm ya di def seen feetu xërëm yooyu, maam Ibrahima alayhi salaam mu nekk xale bu ndaw toll ci ràññee ba gis ne lii nu nekk dara baaxu ci, te xam ne ne mënu koo dindi, ay baayam rek ko wër, mais dañ ko jàpp ne ko da ngay dem. Amul benn lay parce que boobu jamono amagul kàttanu wax leen du ma ko def, mais mu ne leen dama feebar, ñu ba ko ci kër gi mu tëdd, dama feebar. Wax na dëgg, na porté malade ba déwén, lay wu mu xam te mën ko def te sori ko na ko def. Maam Ibrahim loolu la tontu woon ña ko doon demloo ci xërëm ya, dama feebar. Te terewul bi boroom xam-xam yi ñëwee lay nañu ko, nee nañ effectivement nitu Yàlla mooy Yàlla da koy feebar ci xolam. Waaw, ku dund Yàlla dëgg bu gisee mooy Yàlla xolam day metti. Waaw, ndax jàpp na ne kenn warul sàggane àqu Yàlla ci lu mel nii. Moo tax nit bu dundee Yàlla dëgg bu nekkee ci aaxiru zaman daanaka dundam du neex, ndax mënul comprendre ñu jël ay caaxaan teg ko ci kaw dëgg, ba caaxaan ya mel ni ak dëgg, dëgg suulu ba mel ni dootul dara. Kooku ci feebar lay dëkk, même bu doon lekk-lekk gi dootu saf. Su dee Yàlla ñor na ko dëgg nag laa wax, waxuma ñun ñi nga xam ne ñun lu sunu neex, lu neex sunu bakkan neex nanu bokkul. Ñuy def journée internationale homophobie, journée internationale homophobie, xam nga loolu rek yabaate la déjà. Maanaam mooy ñi bañ góor jigéen, ñi nga xam ne bugguñu góor jigéen, bugguñu ko. Loolu mooy la. Léegi nag jël alal ju bare di def ci équipe bi, di leen sponsoriser pour ñu jàppale góor jigéen ñi, ñëpp porter seeni drapeau. Ni ngeen di gisee am ñuy porter ay photo Gana Gueye naan la je suis Gana, ci soutien nangam nangam, pour won ka ne ko maag yow a ànd. Journée boobu bu ñëwee ñoom it dañu naan ne ñëpp porter drapeau góor jigéen ñi pour won góor jigéen ñi ne leen ñun ak yéen a ànd. Mais loolu simple ñu ak ni football amee influence ak ni ko nit ñi bëggee, nga xam ne amuñu ci sago. Man xaw ma sport bu ñu bëggee ni football, xaw ma ko wax dëgg Yàlla. Ñoom ñu dem ba xam ne nit ñi fii la ñu toll ci lii, ñu jël message boobu di ko dugal foofu ngir jàllale fa seeni publicité, ngir gën a porter seen bopp fépp ci àddina bi. Moo tax ñu leen di solloo ay maillot yoo xam ne numéro ba la ñuy soppi def ko drapeau LGBT. Te gis ngeen ay poteau cornel, yenn ci ay match daaw def nañ ko, samp ko ci seeni poteau cornel muy folote. Te fi ñu jëm mooy def ko ci tribune bi yëpp, parce que loolu lañ proposé woon waa Qatar, ñu ne leen lànk nan. Qatar ne leen mukk, drapeau moom du fi folote. Ku bëgg a seetaan match mën nga ñëw seetaan match, waaye luy niroog symbole góor jigéen moom kenn du ko fi wane. Kon ñoom pexe bu ñu xam ak fu nu mën a dugal ba jàllale seen bopp ña nga ca. Loolu nag la Gana Gueye rejeté depuis daaw ba ren. Daaw mu ne du ko sol, ren jii ñu waxaat ko mu ne du ko sol, nañ ko bàyyi. Mais ñu ne duñu ko bàyyi, fokk ci na ko sol. Waaw, lii mbaa jàmm la.
Force nga dooleel góor jigéen. Ma ne la du ma ko dooleel, mais yow koy léegi boo bëggee dooleel góor jigéen, dooleel ko, amul problème. Mais man demuma, bàyyi ma ak sama sax. Bu dooleel góor jigéen jooyee, nga xool ñi nga ko déggool, ngeen dem defi ko. Mais man mi bëggul dooleel góor jigéen, dew ma. Ñu ne ko homophobie nga, extrémiste nga, lu nekk nga, parce que da ngeen war a nangul góor jigéen ñi li ñu doon. Mais loolu pour lan la? Boobu xeetu ñàkk liberté, kañ la ko tubaab yi naw? Te ñoom ñoo gëm ne ay liberté, ay démocratie, ay droit d'expression, droit d'exprimer, droit de penser, lu nekk lu nekk ñu wutal koy droit. Waaw, léegi nit ki amul droit diine, moom mu protéger ko ne sama diine bëggul lii, du ma ko def. Ñu ne ko fokk nga def, ne danañ ko sanctionné. Dara gënul metti, média français yëpp dugg ci nag di ko caab-caabee, mel ni ku def ab délit. C'est-à-dire moom dafa mel ni dafa def délit quoi. Ñàkk sol maillot góor jigéen, loolu délit la. Kañ la bokk ci délit? Débat yëpp Gana Gueye, Gana Gueye. Yàlla xam na ne man xaw ma ko woon, ci laa ko xamee. Wax dëgg Yàlla, mësuma woon xam sax numéro bi muy fubalee, xaw ma ko, numéro bi muy sol. Est-ce que sax ba léegi jàpp naa numéro bi? Xaw ma. Mais ci laa commencé intéressé wu, dem xool yi lii lan ak lu tax ñu bugg ko def loolu lii. Voilà, après nga gis ne mi ngi sàmm diine, mi ngi sàmm ay valeur am. Yàlla na ko Yàlla sàmm. Waaw, dana jafe nit ku toll noonu, tuutee noonu ci at yooyu, toog ci biir saay-saay yu toll noonu, rëcc seen biir, lu jafe lay doon na, ndax ay bandi dong ko wër, ay saay-saay dong ko wër, te dara lu baax, dara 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 lu baax ñoru leen. Dara gënul métti politiciens français yi, lu seen yoon, ñoom it ñu dugg ci géew bi, parce que sanction yi bu jotee ñoom la, ndax ñoom fépp la ñuy dem. Ñi ngi ci musiciens yi, ñi ngi ci politiciens yi, léegi ñi ngi ci footballeurs yi, ñi ngi ci rappeurs yi, ñi ngi ci théâtre kat yi, ñi ngi ci comédiens yi. Fu ñu xam ne mën nañ fa jaar, dañ fay ut buntu teg maasale àddina yëpp. Saay-saay yu mel noonu nag, Yàlla na leen Yàlla musal ci moom. Waaye wane na message bu réere, wan na àddina yëpp ne leen ñii li ñuy def lu bon la, man d'accorduma ci, même buñ ma forcé waatee ba def loo ma ko, bëgguma ko. Parce que nee nañ fokk ci mu sol maillot bi photo wu rek pour ñu door a bàyyi coow li mu sedd. Sol maillot bi photo wu pour ñu bàyyi coow li mu sedd. Yàlla xam li ci xolam. Mais buñ ko forcé woon ba solloo ko ko tamit, am naa yaakaar Yàlla du ko topp, ndax bal bu njëkk bi tàkk na ba pare. Mooy seen lu bon lii bëgguma ko. Mais Yàlla na ko Yàlla sàmm boobu mu ko def. Mais daal en tout cas wane na message fort. Encore war naa yee ñi doon nelaw, ñi jàppoon na affaire góor jigéen affaire caaxaan la ak affaire ay nit yu am jot la di ci wax. Segam léegi ñi ngi koy forcer nit ñi pour nga porter ko, ba boo ko porté wul ay sanction mën la ci fekk. Loolu mbir mu garaaw. Waxoon naa fii un mois, xaw ma 2 mois ci ginnaaw, am naa sama benn xarit bu nekk foofu réew ma, Abdoul Aziz Mbuub, bi mu ñu see ñu ne ci mbir mi, dana yéen ñi ne ci combat bi xamu leen ko, parce que yéen a ngi Sénégal. Mu ne waaye man li may gis fii, Yàlla bu mu yegg si foofu. Mu ne jàpp naa ne seen jaabante dem jàkka yi sax, dem xeexi góor jigéen ñii ñu bañ fa dugg, moo ëpp doole loolu ngeen di def. Mu ne man fii dëkk naag nit ñu di ko neexal xaalis pour tëdd ak moom, mu lànk, parce que nee na bëggul loolu. Waaye mu ne xam nga fan lañ mujj? Di ko dàqe pour tëdd ak moom, muy daw. Dàqe ko ba mu daw dugg ci kër, ñu daw dugg ci biir fekk ka ne par force daañu tëdd ak moom. Seenu caacaay foo ko takk romb na. Waaw, innahum kaanu qawma sawin fasiqin. Loolu Yàlla moo ko wax, te Yàlla du waxantu. Yàlla nee na góor jigéen ñi ay nit yu bon lañu. Xam nga nit mën na ne diw ko bon la, te fekk daf ko moom daf ko koy yéene rek, maanaam da dul soppeem rek. Mais Yàlla mi bind jaam ñi, kum ne nit ku bon la, nit ku bon la. Te Yàlla nee na innahum kaanu qawma sawin, nee na góor jigéen ñi ay nit yu bon lañu. Yàlla kum ne ku bon nga, yow romb nga mbon. Ba pare ne fasiqiin, nee na ay saay-saay lañu. Gis leen ñu nekk benn minorité nii rek bu calme, amuñu benn bruit, nga naan waa ñoom kay amuñu benn bruit, mais c'est parce que minorité lañ. Waaye heure buñ la ëppee doole wan la ko. Saay-saay yooyu nag kenn waru leen a may dara ci àddina. Bii seen weer la, mu des mois de juin bii di ñëwaat, foog mu amaat yeneen i yëngu. Man li ma gëm mooy duñ ko bàyyi, parce que gis naa ay footballeurs yoo xam ne dañu porter soutien, ne ñoom ñi ngi jàppale Idrissa Gana Gueye. Club ba ñu nekk woo leen ne leen retirer leen soutien ba pare, def leen ay demande d'explication, ñu gaaw retirer ko teg. Waaw, ñu retirer waat yooyu tegaat, jàpp seen jàmm. Mais boobu dictature ci àddina nan la mën a nekkee? Jàppale leen góor jigéen ñi par force, loolu kenn xamul lan la. Moo tax France gëmuñu liberté, xamuñu ko, lépp luñ ci wax du dëgg. Te gis nga bi ñuy jaay jaam, dañoo fexe ba def ko ay loi.
Mu nekk lu légal. Bi ñu demee bu bugg koo bàyyi, dañoo defaat ay loi interdire ko. Waaw, àddina moom ñoom dafa bëgg a dox ci seeni bànneex daal. Ñoom luñ bëgg mu am, ñu def ko ay loi mu am. Luñ bëggul du am, ñu tere ko mu jeex. Bi ñu demee ba soxla wu ñu takk ñaari jabar, dañoo def ay loi tere ne France kenn du fi takk ñaari jabar. Loolu xaram na fa, kenn ñemewu ko xalaat. Waaye boo ne góor ak góor yi takkante, léegi fexe nañ ba def ko loi mu mën fa nekk. Waaw, ku mën a defub loi ñaari góor yu takkante, c'est parce que li la neex rek ngay samp comme ay loi. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci saay-saay yooyu. Idrissa réussi na coup bu rëy, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Su ko defee nee ne tere gi nu Yàlla di tere mooy Yàlla gii tere yërmande la, mooy lii buñ ci tàbbee sunu alkande la. Ngóor jigéen ku ci tàbbi alku nga. Loolu doo nga tax Yàlla du ko tere, mais du leneen. Mais ku ko def yaa yàq sa bopp, mais Yàlla yërëm la moo tax mu tere la mbon gi. Waaye nag jaadu na ñu nit ñu xool ñiy génn bala ñoo génn lan lañ war a def ci ñoom. Ku yebu jiital sa njaboot dara, wallaay ku jiitalul ci sa njaboot dara, bàyyil xel ne ay at ci kanam ab bàyyi ma ngay am sa kër. Ki ngay gis ci sa kër gi du sa doom de, mais ab bàyyi ma nga mujj am. Ku yebu jiitalal ci sa doom diine, jàngal ko alquran, jéem koo yar ci ay valeur, na am lu muy bañ, am lu muy jomb, am jom. Ba bu ëllëgee fu ko génn fekk mu génn, bu génnee mën a garder boppam. Waaye bare na ku génn tey ab bàyyi ma la ci biti. Gis ngeen xew-xew yi fi xew ci Dubaay, du ma ci jaaraat. Bu nit demee ba wàcc ba yegg foofu, c'est parce que ñooñu waajaluñu leen. Seeni moroom a ngi tukki te loolu defuñu ko fa. Lekkuñu cabinet, njaaloo wuñu, defuñu góor jigéen, te ñu ngay liggéey di jaay seen doole, di daan seen doole. Mais ñi nu waajalul nga xam ne dara jiituwul ci ñoom, ay xob lañu, suñu génnee ñu naawal leen, fu ñu leen yóbbu ñu dem. Loolu nag waajur wu nekk am nga ci responsabilité bu mag. Bi ci des mooy état bi am ci responsabilité, mooy muy xool ñiy génn yan contrat la ñuy signé di ko def, te moom it mu ñuy leeralal contrat yi muy signé, parce que ñun ñu ngi bëgg a dee. Lii nuy coow, coow li mënoon na gàtt. Ñun am nañ fi loi bu koy tere, nañ ko tere ni tubaab yi di tere seen réew yi rek mu jeex. Nañu voté loi boo xam ne lépp lu jëm ci wàllu LGBT daf koy interdire mu jeex. Lépp lu laal LGBT rek ñu def ko délit mu jeex tàkk. Nga xam ne bu ëllëgee kenn dootu ci am benn sikk sàkk, kenn dootu ci wax. Mais loolu lu yomb la, loolu yomb na leen. Dama ne vol de bétail, vol de bétail mooy sàcc ay xar wala ay bëy ak nag ak yooyu. Ku mën a criminaliser vol de bétail te mënoo criminaliser ngóor jigéen, loolu bu nee jaaxaloon nit ñi da nga ma jaaxal man. Sàcc, sàcc baaxul, mais góor jigéen a ko gën a garaaw.